Ci nekk sa liggéey ngay def. Gis nga ku wóolu li ngay def, am na loo xam doo ko sax bàyyi xel. Ku li ngay def muy entraînement yi, teg ko ci yoon, am loo xam doo ko sax bàyyi xel. Man foofu laa taxaw, man loolu laa gëm. Dama gëm Yàlla moom mooy maye ndam.
Ndeysaan.
Sabab yi nag mooy liggéey, entraînement, te maa ngi ci suba ngoon guddeeg bëccëg. Mais le reste yëpp ay branche la rek yu nekk ci làmb vraiment.
Waaw, beneen question bi si des mooy adversaire bi biñ koy indi dañ koo xeeboon, mais bi mu jege see dañ koo naw. Beneen bi si des mooy xeex lañ ko ñëpp digal ne ko boo mënta xeex ak Modou Lo mënoo ko daan. Ma ne ko xamoo ki ngay war a xeexam ndax indaale nga say matuwaay yëpp, parce que Modou ku yóbbuwul say matuwaay si xeex yóbbu na la ardo, te boo ñëwee beneen changement léewtoo ngay léewtoo. Yow pare nga pour samp jagaar yi bu wootee si xeex bi da nga koy éliminer si xeex. Bu bëree da nga koy Waaw, ñëwal.
Jarul koy tontu, yow tontul nga ma dèjà. Question bi yow tontul nga ma ko dèjà.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Parce que wax nga ko ne yow sañ nga xeex ak Modou Lo. Man li may wax chaque fois, lamb moom laa am fulla, fayda ak jom, lépp lu ma am dama koy def ci géew gi. Te benn tàkkusaan la, ñeewuma gàcce, ñi may àndal ñeewuñ ko.
Beneen question rek moo si des. Gëm nga ni moom de moom moo fa teg jeexam, mais yow yaa fa teg dese. Loo koy wax si loo da ngay dolliwaat cere.
Mais li ma ko tontu woon rek.
Waaw.
Teg jeexal lu muy teg yëpp bisu làmb ja amu ko dara incha allah.
Waaw, kon gars yi su samay wax waxi Modou.
Ko bu bëree ñu door ko mu daanu.
Jërëjëf Lambalogue. Modou, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp. Modou, dama bëgg a ñëw tuuti rek ci aspect technique, ndax ku ne xam na ni Siteu jàkkaarloo ngeen yéen ñaar, mu yëkkati kàddu jëmale ko ci yow. Ne la bu arbitre ne prip, ah ma dellu si waat, voilà, yaa ngi déglu ko. Ma ne dama bëgg a ñëw tuuti rek ci question ci wàllu technique, ndax sa adversaire bi di Siteu dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci yow, mooy képp koo xamante ne maa la sut ci làmb, maa la mën, te loolu lu mu gëm la. Est-ce que tey une fois nee na nga une fois arbitre ne prip nga daw dugg ci tànkam da lay suruxal comme fi mu jaarale say morom, loolu loo ci mën a wax?
Ah ba est-ce que bu ñeneen ñi jaar foofu laay jaar tamit? Loolu moom xalaatam la wax, mais man ñu bari ñi ma ëpp ci ñi ma bëre ñoo ma sut, te Yàlla defal na ma sutura. Moo tax ay problème mu njóor ak yooyu noonu aw ma ci problème. Fii Parcelles am na lépp, tay bu nekk ngi fi, macha allah, aw ma lu may sóor ci loolu.
Macha allah, léegi beneen bi.
Ba pare damay dégg ñu koy woowee Yalmin. Yalmin mooy borom kër, mais ne leen ko Yàlla saxle ak grand mooy borom dëkk bi ñëw na.
Beneen wax génn na.
Waaw, Yalmin borom kër la, mais Yàlla saxle mooy borom réew mi, te borom réew mi mooy yilif borom kër, yilif borom quartier, yilif borom gox yi.
Kon Modou Lo nee na mooy yilif waa jàmm gën, macha allah. Mu ñëwaat ci beneen bi. Beneen bi mooy Modou, saa yooyu bëree ak pied droit sa nooy neex lay doon. Combat bi ñu bëgg a xam Modou, une fois arbitre ne prip da ngay buur wutali Siteu xeex ak moom, wala da ngaa fas yéene bëre ak Siteu? Lan nga mën a wax say supporter? Jërëjëf.
Waaw, mais nag xam nga kenn du dem guerre naan ngeen naa yi lay yóbbu tamit, xam nga ba tax na li ñuy liggéey daal ñu ngi ci liggéey ak staff bi di xaar bis ba incha allah ñu jaar fañ doon jaar am daal ñëw indi ko parce que incha allah. Mais mu ñuy toog fii te gërëmuñu ñu waral fii taaru muy comité d'organisation bi ñu organiser open press bi. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax, parce que lu rafet fii, lu taaru fii, ñoom lu comité d'organisation open press bi. Vraiment maa leen nuyu bu baax. Grand Aziz Diagne jiite ko, muy seen mbokk journaliste tamit. Vraiment kontaan ci ñoom bu baax. Wala loolu tamit convoi la ñu def indi ma fi ba Parcelles, def ay quoi indi ma ba Parcelles, macha allah. Lac Rose lu ko jëmee Lac Rose ñàgg ba ñàgg wolof, ah foofu yëpp maa leen di remercier, di remercier 100% Parcelles bi, di nuyu tamit Eric Fabre parce que moo fi installé yi muy écran yi ak podium bi. Ñoo ngi koy remercier bu baax, di remercier waa Jàmbaar Production, ah waa mairie Parcelles bi tamit ñoo ngi leen di remercier bu baax, ah di nuyu force de défense et de sécurité bi, mais surtout Supporters yi nag.
Modou. Non, day nuyoo.
Mention spéciale ak ñoom supporters yi.
Day nuyu, day nuyoo.
Ñoo leen di sant bu baax a baax a baax.
Modou, Modou. Modou, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay, Alaaji Babacar.
Mbaa am nga jàmm?
Xari, ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. C'est que li ma lay laaj mooy man damay ñëw ci côté boo xam ne dama gis ne daa mel ni da ngeen koy xëccoo, man ci li ma xam muy côté séréer si, surtout ndox mi, parce que bu ma gisee lay ndangaan ci sa côté, gis yeneen i séréer yoo xam ne xam naa leen, ma am ñu ma laaj ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci côté ci biir île yi, ñooñu mel ni am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci sa côté, mais moom ci ay waxam dafa mel ni foofu yow amuloo fa dara ci côté séréer si, rawatina ndox mi. Modou, ndax moo Siteu ci séréer si kan moo fa nekk numéro 1?
Xam nga looy xëccoo day fekk amoo ko, mais man foofu maa ko fa jiitu. Laay mi nga gis maa moom du tey. Regroupement équipe nationale lay nekkoon depuis xaw ma 2006 xaw ma 2007 ba Yàlla dogal bu tuddee suma yaay doom ini foofu fu ma fa xamul wala fu ma fa demul bariwul. Ba tax na dama bokk foofu. Dañ may yow may occasion rek ma profiter remercier wala waa île bi, di ko commencé ci Ndangan Samb, Ndangoon campement, Niodior, Dionewar, Fimela, Marloj, Marfa Foko, Djiffer, Djilass, ku lim da ngay juum, Bassoul, Moundé, Bassar, fépp fu baax laa fa am, dama ko maîtriser, dama bokk foofu noonu. Di nuyu sama waa village Fandène, suma village yaay, di nuyu waa Taïba, sama village papa, mais mention spéciale Parcelles.
Daa am benn mbër dama ko laaj, mu wax wax boo xam ne man dama ko jàppe sax waxu fan wala supporter. Mu ne ma Modou Lo, ma ne ko combat Siteu ak Modou, mu wax ma saa si Siteu am l'an 2000.
Ah.
L'an 2000 ne ma athlète boo gis mu ne Sénégal fi mu nekk nii Modou Lo moo ko gën a pare. Ndax Modou day confirmer waxi l'an 2000 jooju ba bu dimanche bu ñëwee day wan Siteu loolu wala déet?
Waaw, l'an 2000 champion la, ñu koy wax Galas. Te am na li nga xam ne comme li ñuy wax rek, saabu du fóot boppam, mais Yàlla daf ma dimbali ma am sens, macha Allah, am parce que lépp am fi, macha Allah, ay xale yu sawar, luur léger, mi luur, taille moyenne, lépp laa fi am. Ba tax na awuma lu ma nam, adversaire bu nekk am na Parcelle. Di leen wax rek ñoom ñëpp maa leen di ñaanal, di ci jiital Franc. Combat moom Ama Baldé, yéen ngeen ñaanal ko Yàlla may ko ci ndam. Ah, Petit Lo mi am na combat, ngeen ñaanal ko ndam. Talfa am na combat ak Mbacke Faye, Laye Pythagore tamit am na combat Thiès. Anaconda combat bi tamit ak Mamadou Ndiaye. Bee Top am na combat ak Sey Jambar ak Pakala, ñoom ñëpp Parcelle lañ dëkk. Mamadou Ndiaye ak ñoom ñang baal yëpp nga ñaanal ma leen ñu am ndam, parce que lu ma nekk ñoo ngi ci. Tey bu nit ñi mën ma gisee kontaan, ñoom dañ ci bay waar bu rëy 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 rëy, parce que macha Allah ay xale yu sawar lañu, duñ ma may dara. Di nuyu tamit staffu Rock Énergie ak staffu jàmbaar yëpp. Ku lim da ngay juum.
Benn
Giro Seras tamit am na ci combat ak Tapha Mbeur. Ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla may ndam, incha Allah.
Ayca Modou, may ma benn question rek. Sa combat ak Ama Baldé, dañ la laaj nga ne combat bi sama combat la. Nga bëre ak Boy Niang, ma laaj la nga ne sama combat la parce que confirmation la war a doon. Combat bi combat kan la ak enjeu wu combat bi lan la?
Non, combat bi sama combat la. Bii non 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 non, li mu wax lu am solo la, parce que am na làmb yi nga xam ni maanaam da ngay bàyyi xel supporter yi de trop ba daanaka ñoom ngay bëreel, mais dafa am combat yi nga xam ni maanaam teg jeex lay doon, lu nekk la lay jaral, xam nga ko tax na combat bi sama combat bopp la. Waaye gars yi, Xalifa jëlal rek bul kii, jëlal tëj ko.
Waaw, dañ lay
Koo di xëcc banderole boobu na ko andi. Serigne Ndiaye nee na ma jël ko, Serigne Ndiaye moo ko teg.
Modou, ma lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal yëpp.
Maa lay fay, xari.
Alors man am naa ñaari question. Première question bi mooy dañoo gis say relation ak Siteu, ni ngeen meloon, nekk ay waay, nekk ay xarit, nekk ay mbokk, on peut dire.
Libaas moo jël sa banderole bi.
Tey jii ay wax jib na si fépp. Siteu wax na ay kàddu, nga wax ay kàddu. Tey jii bu demee ba le 24 làmb ji jeex, est-ce que mën nañ xaar ngeen melaat ni ngeen melaatoon ak li fi jot a xew yëpp?
Gis nga fi amul lu fi xew. Bëri nag Boy Niang yàggul, invité ko fii ak Apes Parcelle, mu ñëw ñu décoré ko. Sport dafay boole melu tàggale. Tey bu ñu jëlantee avance, lu ñu mën a xasaas loo dañ koy def, mais bu jeexee jeex na. Tey bu jeexee relation day continuer, la vie continue, amul dara lu muy mën a yàq ci diggante bi. Incha Allah le 24 buñ ko defaree dem seeti ko jàmm gën, incha Allah après invité ko Parcelle bu soobee Yàlla.
Voilà gars yi, kon nag.
Gars yi, ma ne ko merci encore, di nuyu waa 100% encore Parcelles bu baax a baax, parce que ci seen mbëri yor sol yëpp ñoom ñoo ko defar. Ah, ñoo ngi gërëm équipe Rock Énergie, staff yi bu baax a baax, mu ci Pambay, muy Ibou Père Ndiouga, ah, staff jàmbaar Lato ak Sukka. Ah, di nuyu monsieur Amadou Ba bu baax, am ñuy jàppale bu baax, Père Birame Ñing, di nuyu Cheikh Oumar Anne, di nuyu Adama Faye, di nuyu Père Cheikh Cissé borom ETM, Fallou Sène DG Global, Ousmane Sy Getzner, moom dañuy jàppale bu baax, samay doomu ndey muy Ngay Diop de Sagana ak Gorgui Dieng ak Pape Alioune Ndiaye ak Youssou Ndoye, que ñuy taxaw bu baax a baax a baax leen. Di nuyu colonel Cheikh Tidiane Cissé, nuyu am digo sama leen naa loor, maa ngi koy nuyu, nuyu Taï Sarr, nuyu Père Ba borom drapeau bi muy Papa Mansour. Di ñaan Yàlla incha Allah dafa ñu ndam, ñu indi drapeau bi fii Parcelles, fii ci stade bi, ñu feete waat ko incha Allah. Di nuyu génération xarañ, ah, di nuyu xarañ famille, di nuyu xarañ moo ñu boole Tmax Club, bu ànd doole xarañ, xarañ suñu fierté. Di nuyu encore li ma wax rek, waa Fandène, waa Taïba, di nuyu waa Yoff bu baax a baax, di nuyu nag sama jaam yi ñoom.